Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki réew mi, mbokki bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ci nekk sa tur ak sa sant. Dellu siwaat nañ ci seen émission bu mag bii ñuy def ci seen bu mag bi, émission boo xam ne ñëpp dañ koy faral di xaar, muy bu am solo. Ñu ci dalal ay kàngam yoo xam ne réew mi dañ leen di soxla ci seen wàllu wér-gu-yaram ak ci seen wàllu ubbiku ak ci seen wàllu lépp loo xam ne ñu ngi ciy jëflante. Amal googu ñu koy amal nag, te Yàlla dafa dogal numéro bi tombee ci kàngam goo xam ne ñëpp xam nañ ko ci réew mi. Ku déggutu turam, maanaam xàmmee nga ko, wala ku ko xàmmewut dégg nga aw turam, muy Sëriñ Fadilu Borom Xaas. Mu war a waxtaan ak jaam ñi nag li nga xam ne Yàlla dénk na ko ci, may ko ci mu yàgg ci dimbali jaam ñi. Kon Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax, la siyaar, la jox sa wàccuwaay, nga nuyoo ak askan, mbokki askan wi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital si nuyoo bi xalifatul am ci taifatul muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir, di nuyu mboolem mbokki internet yëpp, di nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew, di nuyu bu baax mboolem mbokki Gàmbi yi nga xam ne nii jamono yëpp fa lañ nekkoon, di leen nuyu bu baax, di leen siyaare. Suñu borom boole ma ak ñoom, may jëflante ak ñoom si jëflante bu rafet. Xam naa sax ñu ngi may woo, waaye xam naa fan yi incha Allah dinaa fa dellu si waa Gàmbi. Di sant bu baax a baax a baax te di leen nuyu bu baax, yéen mbokki internet yi fi teew yëpp. Bisimilah.
Jërëjëf Sëriñ Fadilu Borom Xaas, kàddu yi rafet na, am na solo. Ku ko dégg xam ne wax ju responsable la, ju kilifa. Xam nañ ne sax jot gi yombul, waaye nag lii moom dañu ñu ko ñoo ko sàkku, maanaam nga may ñu ko ci sa jot tuuti, ndax réew mi yëpp soxla na la. Ñu bëgg a xam Sëñ Fallou, bu ñu ko waxoon maanaam fan la dooree ak ndawam, ak it xam-xam bii nan la def ba Yàlla dogal mu dikkal ko, maanaam tey jii lan nga ciy baaxee, maanaam mbokk yi lay seetaan te yàgg laa jëflante ak yow.
Waaw, Sëñ Fallou mi ngi dooree ak ndawam diggante Touba ak Daaru Salaam. Mi ngi dalee jàng Mbàkke. Ginnaaw bi mu jàngee ba àgg fenn fi, ñu yóbbu ko Daaru Salaam, mu jàng fa Alquran. Di nuyuwaale waa kër Sëriñ Maamor yow ñu jàngee yépp. Bi ma jógee foofu nag ba jàng fa ba sori, laa demee Touba àggale fa sama njàng. Wala jàngee li mbooleem li ma war a jàng lépp sa Alquran ba mokkal ko, bind kaamil yépp. Bi ma fa jógee tamit, maanaam jàng xam-xam Touba. Bi ma jógee, bi ma jàngee xam-xam nag ba pare nag, daal di dox nag léegi si biir daara ji nag di gëstu, ndax bi may gëstu si waat commencé si wàllu ñaan, maa ngi ko commencé si biir daara ji. Si laa commencé di yëngu si wàllu ñaan, di gëstu ay secret ñu lay bindloo. Ma sama loxo rafetoon lool nag. Mboolem sëriñ si nekk di jamono boobu yëpp bëgg di ñaan yëpp ba tàmm sama mbind, ma leen di bindal, di gëstuwaale si ñoom ay secret ak ay turu Yàlla. Ginnaaw bi ñu demee nag maanaam ba jóge si daara ji nag, gën a yaatal suñu gëstu bitim réew, si lañ génnee fu nañu dem Gàmbi di fa gëstu xam-xam. Képp kuñ dégg ñu ne dëkk buñ dégg ñu ne xam-xamam fa, ñu dem fa di ko sàkku. Maanaam ba suñ borom may ñu si lu baree bari wàllu xam-xamu sunguf ak xam-xamu reen. Mais liñ gën a maîtriser nag muy wàllu xam-xamu lasraar, muy wàllu ñaan si Alquran ak lu aju si moom ak wàllu turu Yàlla. Loolu daal foofu la Sëñ Fàllu jaar. Ginnaaw bi mu gën a dolli xam-xamam si yu baree baree bari ba ni mu commencé dugg nag dëgg-dëgg nag si wàllu ñaan gi, di si jëflanteeg ay nit, si jëflante boo xam ne nii daanaa jëflanteeg ay nit ñoo xam ne nekkul ñu may jëflanteel si suuf, ñoo xam ne nii ñu baree bari lañ. Ginnaaw bi ñu demee nag ba affaire yi nag kii, nit ñi di sàkku si man pour ñu yaatal ko, yaatal liggéey bi, moo waral lii jotaay tey bi incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ bi, kàddu yi am na solo lool. Jaar-jaar bi wone na jëf yu rëy yi. Ah, kii kat dañ koo jaarale fañ ko war a jaarale, moo tax lim man maam warta yéeme, ndax picc rek bu juddoo cim tàgg bu naawul day jaaxal ay bokkam. Ginnaaw bi ngeen jaaree foofu yépp, sëñ bi, maanaam war a jëflanteeg jaam ñi, li tax émission bi gën a am mooy nit ñi Bëgg nañ di ñaanlu, bëgg nañ di aar seen bopp, bëgg nañ lépp, waaye nag nga toog xamale carrément ne jamono ji nit ki su jógee ci wàllu bëgg a aar boppam, ci wan la njëkk, lan la war a njëkk a jublu? Maanaam loolu bëggoon na nga baax, moo xam kaaraange lay doon, moo xam wërsëg lay doon, moo xam ubbikaay lay doon, moo xam lu ma bayre lay doon, lu ma doon. Ndax nit war naa jékki-jékki rek am bayre te fekk fàggandikul boppam, wala day fàggandiku boppam ba noppi doogut bayre wala kaaraange ak yooyu, lu ci war a njëkk?
Waa, nit ki bu jugee maanaam si maanaam wàllum kaaraange, kaaraange dañ ne mooy li nga xam ne mooy jiitu. Ndax nit ki bu amee bayre te amul kaaraange rek mën naa am ay gàllankoor. Da nga gis nit ku mu am bayre lool, bëri ay gàllankoor, di feebar wala lu mu dugg mu yàqu. Fekk ne loolu ñaar doomu aadama bu jugee jëm si wàllu buntu àddunaam, lim njëkk a jéem wut mooy kaaraange ak lu koy musal si cat. Ndax bëri na ñaar ñi yuy yàqule yoo xam ne cat moo leen demee. Cat googu, kaaraange nag dafa bëri ay façon. Am na kaaraange yoo xam ne nii nit ki dañ ko koy fàggul si ba muy ndaw. Maanaam bi ngay nekk xale, nekk tuut tànk, sël la say waajur di commencé di la fàggul, di la ñaan, di la defal ay kaaraange yoo xam ne nii, maanaam ay mag ñi ñu daan takkale nit ñi ay lami xaalis, ay deru gaynde, yooyu yëpp pour aar nit ki. Léegi nag loolu nag mooy dem bi topp topp nit ki, topp nit ki, topp nit ki ba si ak magam. Doomu aadama yi bu ñëwee, bu fekkee dafa ñëw si ñun bëgg kaar li ñu ñuy ñaanlu, li ñu njëkk a def mooy xool biddiwam, xool ko ba xam moom jëmmi kii, ba xam kaaraangeem am na wala amul. Bu fekkee nit koo xam ne gis nañu cat a ko yàqal, li ñuy njëkk a def mooy dindi cat di nekk si moom. Bu dee koo xam ne ni gàllaaj la amut, ñu fexe ba defal ko gàllaaj doo di ko sàkku. Ndax nit moom du ñëw rek ni ñu sëñ bi dañoo bëgg bayre, faaw dañ koy xool xam ba xam bayre biñ ko war a defal ndax àttan na ko, ndax bu ñëwee dina ko àttan wala du ko àttan, doog di si jëflante ak moom. Ndax doomu aadama yi dañoo bari te bokkuñu. Daa am ñoo xam ne ni kaaraange ak cat dañ koy judduwaale. Da ngay gis ñoo xam ne dañ naan ñun suñ famille kenn du leen laal, fekk loolu sa mag ña luñ fàggu si ñoom la. Léegi nag am na si ñoo xam ne nag yooyu yëpp amuñu ko. Kooku nag bu ñëwee li ñuy def mooy xool ko, xool biddiwam, defal ko kaaraange ba pare nag doodu jublu si li nga xam ne moom lay ñaan, lu muy wàllum bayre, muy wàllu ibbikaay yu mel noonu. Loolu mooy kaar nit ki daal mënut a jug moom di sàkku dara te amul kaaraange ak lu ko mësal si cat, waaw.
Waaw kay, am na solo lool. Boo gisee it gendiku bi ñu di ko ci def ak fàttali bi nam ko war a xamee, moo tax day baax laabire gi nga xam ne dana tax nit ki maanaam du jóg ñëpp dégg ko, bañ ay mbokkam ñëpp am ci moom yaakaar, mu dem ba jëmmi bés rek mu jékki-jékki am gàllankoor boo xam ne mooy ñëw faagaagal ko. Moo tax ngay dégg maanaam nit borom alal gàtt fan lool ak yu ni mel. Te it maanaam ñaan yi ngeen def di ay doole joo xam ne nii maanaam nit ki mënu koo dékku it mën na ko indil jafe-jafe. Loolu moo tax buñ ñëwee di laaj sëñ bi, dañuy jéem a maanaam fexe mu wax nit ñi li nga xam ne mooy l'essentiel bi. Bu ko defee nag maanaam bu ñu fondement ba mu dëgër it, yaakaar naa yi ci des. Léegi nit ki bu ñëwee maanaam ci sëriñ Fadlu borom xaas, day maanaam day ñëw rek nga ñaanal ko, wala day ñëw maanaam nga fanaanool ko, defal ko listixaar ba noppi doo ko jëflante ak moom, wala maanaam nu muy demee daal, contact gi nan lay demee?
Waaw, ñun doomu aadama yi bu dikkee si ñun, la ñuy njëkk a def bu ñu la muy sàkku si ñun, la muy njëkk a def mooy dañ koy xoolal, xool ay mbiram. Buñ xoolee ay mbiram, xool jël turam ak santam ak turu waajuram bu jigéen, ak laaj ko ñaata at la am. Bu ñu ko joxee, maanaam mën nañ koo defal listixaar, fanaanool ko, xëy ko xëy xool li nga xam ne ni moo koy mooy ay mbiram. Bu fekkee koo xam ne am na ñoo xam ne fi nekk nii buñ ñëwee jëruñuy ñaanlu, maanaam bu ñu leen xoolee li defal leen listixaar rek, sarax seen sarax am ñoo xam leen maanaam li ñuy ñaanlu lépp si ñàkk fonk sarax la. Léegi kooku dañ ko xoolee, xool lan mooy saraxam. Leen saa nit nag day ñëw, ñu xam ne kii ni dafa aajowoo ay ñaan, si lañuy jëflante yow si listixaar gi ñu lay defal nag, si lañ la xamee lee si lan lañ lay ñaanal, ak bu ñu la dee ñaanal ban yoon la ñuy jaar, ak ban sarax tamit lañ lay génneel pour li ngay sàkk si ñun pour nga mën koo am. Bu ñu ñëwee, nit ki ñëwee, loolu lañu def. Seet nag dañ koy def, dañuy seet si kurus, dañuy seet tamit si ramli, maanaam seet goo xam ne nii seet goo xam ne duñ jàng la si dañ koy def. Ramli dafa bëri façon, am na yoo xam ne si téere la, am na yoo xam ne tamit nag maanaam dañuy jàpp sa baaraamu day bii, wax li ñuy wax, téye sa loxo bi di la di maanaam di la seetal. Façon seet yu baree baree bare dañ koo maîtriser, ndax bi ñaan moom mënoo see dugg, wala képp koo gis muy yëngu si ñaan, la muy njëkk a def mooy bu gëstoo li muy gëstu ba pare, li muy njëkk a def mooy jàng seet ba xam ko, xam nit ki bu ñëwee bu waxee aajoom nga seetal ko, wax ko ay mbiram ba pare nag xam lan moo koy saafara, nga jublu si loolu.
Nit ki bu ñëwee, ñun foofu la ñuy ak commencé ak moom, si la ñu xamee kii lan moo ko gàllankoor. Bu dee koo xam ne nii maanaam dafa bëri ay tolof-tolof si wàllu àdduna, ñu xam kii lan moo ko gàllankoor, dam jëbbali si loola. Bu fekkee koo xam ne dafa bëri lu muy yàqule tamit, ñu xam ne lii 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 ak lii moo ko waral, ñu xool ko ba xam loo nga xam ne dañuy def directement, nga xam ne li ñuy jëflante ak yow, bu ñu ko jëflante ak yow si kàttanu Yàlla, loolu ñu jëflante ak yow da nga koy gis si kàttanu Yàlla.
Waaw, jërëjëf. Waa loolu moom wane na ko, ndax biñ ñëwee am na ñu fi fekk, mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi, Yàlla dogal ñu lay soxla lool di la xaar. Xam naa ñu ngi leen di jégalu, waaye ginnaaw bu jëflante bi ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi la, ñi nga xam ne Yàlla dogal na nekk nañ bitim réew te bëgg di jëflante ak yow, ñooñu seen jëflante nu muy demee, loo leen di defal la ñu leen koy yónnee, wala listixaar bu leen defal fii la, ab xalwatu lay doon wala lu muy doon, sa diggante ak ñoom seen jëflante nan lay demee, wala dañ fi am ay mbokk ak yu ni mel ñuy ñëw di jël si li nga xam ne moom nga leen defal?
Waaw, bu dee ñu nekk bitim réew moom, wax dëgg Yàlla, suñ borom moo boole ak ñoom, dañ fi am ay clients yoo xam la ñuy woowee si àdduna bi, ñu jëflante ak ñoom jëflante bu rafet, tout le temps dañ may woo di ma nemmeeku. Léegi bu fekkee ki nga xam ne dafa nekk bitim réew woo ne la man kat damaa bëgg kayit, yàgg naa si dëkk bi awma kayit, li ñuy njëkk a def mooy jël turam xoolal ko, xool lan moo waral ba ay mbiram yeexee noonu. Buñ ko xoolee uniquement rek dañuy xam kii lan moo waral ba fi nekk nii maanaam mën a gut a am kayit, mu déposé ko mu yàgg, ay moroom yu fi yoo xam ne moo leen fi jiitu di seen mbir di génn yu mel noonu. Buñ ko xoolee dinañu wan lan mooy ay saraxam, ban yoon la ñuy jaar ba ñaanal ko, defal ko nga xam ne ni moom la bëgg si wàllu kayit. Loolu moom suñu borom dimbali nañ, am nañ si ay résultats yu bëree bëri. Ñun nag suñu ñaan di si ëpp si kurus la. Maanaam nit ki buñ ko xoolelee dañuy def bagage yoo xam ne sëñ la koy yónnee. Am na ay CP yoo xam ne ñu liggéey, bu dee Italie am na ay CP yu ñuy liggéeyandool, bu dee Amérique, bu dee fépp rek fu maa doon rek am na ay nit ñoo xam ne ñooy liggéeyal yóbbu bagage. Suñ la liggéeyal li ñu lay liggéeyal yónnee la ko, diir bi ñu la koy jox nga koy jëfandikoo tamit, diir boobu tamit dañuy yor suñu kurus, am loo xam ne si kurus lañ la koy liggéeyal, maanaam ba li nga bëgg lépp incha allah suñu borom def ko. Am nañ si ay résultats yu baree baree bare bare. Waaw, ndax ñaan dafa bëri ay yoon, bëri na ay yoon lool. Yoon yooyu nag faaw nag ki nekk si ñaan faaw da koy xam. Nit ki bu ñëwee nga xam nan nga koy defaree ba mën koo defal li. Moo tax suñ mbokki moodu moodu yooyu ak ñi nga xam moom lañ jëfante bitim réew bi, wàllu kayit ak lu maa doon rek, incha allah lu maa doon. Bu am na aajo yoo xam ne nag moom du jar ñu leen yónnee dara, buñ ñu ko waxee rek, buñ ko xoolee rek, incha allah lu bëree lu ñu saafara la dañ koy saafara si saasa rek. Du jar ñu leen yónnee lu ñu sangoo, du jar lu ñuy naan, suñ kurus la ñuy jël rek def la ñuy def rek, incha allah aajo jooju faju. Bu dee mbokk bitim réew yeeg yu mel noonu moom noonu la ñuy jëflante ak ñoom.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yi leer na. Yaakaar naa mbokk yi suñ ko déggee dinañ xam ne maanaam wax ji moom jaar na fi mu war a jaar yépp. Te it ku ci amoon lëlant it bëgg laa leer, yaakaar naa dina leer ci sëñ Fadilou borom xaas. Léegi sëñ Fadilou, bayra day lu am solo te nit ñi di ko yittewoo tam doon lu mënta ñàkk ci liggéeyub nit ki. Léegi bayra boobu, yan xeeti bayra ngeen ciy def ak nan ngeen def ba nit ki bu ngeen ko defalee bayra, bayra bi jàpp lool ba nga xam ne moom dañuy xam ne lii moom mbir la moom?
Waaw, bayre dafa bëri jamono ji ñu woote woo bayre te xamuñu lan mooy bayre. Bayre moom li ñu wax léegi rek, nit bu ñëwee mais sëñ bi ñun bayre lañ bëgg, dañu xool ba xam ban xeeti bayre la àttan. Ana bayre yoo xam ne nit ki na am bayre nii bëri ay connaissance yu mel noonu, loolu bayre la. Mais dafa am bayre boo xam ne moom ñépp lay xam foo jaar. Am bayre boo xam ne nag bayre bukki lay doon, bayre bu amul njariñ. Nit ñi lañuy tudd da nga am bayre, da nga am lépp, mais doo am wërsëg. Bayre boo xam ne du ànd ak njariñ. Léegi boo ñëwee bu ñu xoolee ba yëg ne yow mi bayre bi àttan nga ko, dañu xool fànni bayre yooyu ban nga si àttan ñu liggéeyal la boobu. Bu dee da ngaa bëgg bayre boo xam ne bu am doole la, incha allah dañ la liggéeyal bayre boo xam ne bayre bi ñuy liggéey si yëfi bukki lañ koy liggéey. Am na si bayre yoo xam ne nii ay si boppi bukki lañ koy liggéey, am bayre yoo xam ne nii si deru bukki lañ koy liggéey. Lépp loo bukki léppam rek bayre la. Léegi nag bayre yooyu nag maanaam dañ la si liggéeyal bayre boo xam bu la aman njariñ la, nga xam da nga am bayre nit ñi di la tudd pare, maanaam sa bayre nga am wërsëg, maanaam bayre boo xam ne mbooloo mi dañ lay tudd, mbooloo mi di ñëw, maanaam nit ñi dañ lay amal njariñ. Ndax nit ñi da nga gis ko am bayre loolu, waaye bayre bi ay jafe-jafe rek la koy dikkal, ay gàllankoor, ay feebar, ay yu mel noonu. Moo bayre yi ñu am moom buñ la ko liggéeyalee incha allah bu soobee Yàlla moom incha allah bu dee ay sang yi ay sangat lay doon, yi ay sarax ak ay tegtal yoo xam ne dañ la koy defal, ak loo xam ne nii ñoo ñu mën ñun moom duñ tàqali ko kurus. Bépp aajo bu nit ñëw kurus mënu see ñàkk. Benn bépp ñaankat boo gis mooy day yëngu si wàllu ñaan te fonkut kurus, kooku ak ñaanam des na. Nit ñaankat buy yëngu dafa war a fonk kurus, Mooy waral nit ki saa bu ñëwee diis la aajo, aajo jooju suñ borom def ko. Mooy waral tamit aajo joo yëg te defoo si dara, maanaam yëg nga aajo mu dugg sa nopp rek, maanaam suñ borom def aajo jooju. Ndax nit ki war ngaa am tur woo xam ne nii moom ngay fajee aajo nit ñi. Waaw, loolu la ñuy def. Moo tax bayre moom képp ku ñëw rek incha allah am na ay sangat ak yoo xam ne bu ñu la ko liggéeyee bu soobee Yàlla ba nga jëfandikoo ko, incha allah wàllum bayre gi mu mën a doon incha allah da nga ko am bu soobee si kàttanu Yàlla.
Waaw.
Loolu moom suñ borom dimbali ñu si lool.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yi leer na, am na solo ci wàllu bayre. Leer na lool ci wàllu bayre. Dafa am loo xam ne nag dafa sonal nit ñi lool, mooy lu mel ni wàllu cat ak it maanaam lépp loo dugg rek maanaam mu yàqu.
Waaw, loolu li koy def bari na. Wàllum nit ki li muy dugg mu yàqu, li koy waral bari na lool. Da am ñoo xam ne nii maanaam dañoo judd bari ay gàllankoor, nga xam luñ yaakaar tey mu tas. Luñ ji loolu li koy def si nit mooy maanaam yenn saa yi nit ki yenn saa yi mu jëflanteeg ñoo xam ne nii liggéey mën na koo def. Maanaam am ñoo xam ne nii dañuy bëri ay gàllankoor yoo xam ne pour wàllu noonu la wala yu mel noonu moo koy def. Maanaam liggéey bu benn liggéey bu la nit ñi liggéey mën na koy def. Man benn mën naa nekk gàllankoor yoo xam ne nii maanaam si yow la, yoo xam ne ni yow doo ko xam. Benn nag gàllankoor yooyu nag boo dajee ak ñun, buñ ko xoolee dañu xam lii lan moo waral sa gàllankoor yi, incha allah bu soobee Yàlla ñu saafara ko. Waaw, noonu la ñuy liggéeyee si wàllu gàllankoor ak yu ma doon.
Waaw, dafa mel ni biñ ñëwee fekk nañ fi lu mel ni ay mbind yu baree bari ak lu mel ni ay xeeti jaaro. Jaaro yi da ngeen ciy yëngu wala maanaam xeeti jaaro yi maanaam pour rafetal la rek, wala maanaam jaaro yi daa am leneen loo xam ne da ciy làmboo loo xam ne nii day mën a wuutoo àllu cangaay ak yu ni mel?
Waa jaaro dafa bëri ñuy woote woo jaaro lool te bokkut. Maanaam jëmmi jaaro yi dafa am ñoo xam ne ni jaaro du nekk peru kase, dafa am lu ñuy liggéey si biir jaaro bi. Jaaro bi nit ki bu ñëwee dañuy jël turam ak turu waajuram bu jigéen see ñu liggéey jaaro bi. Buñ ko liggéeyee ba pare koy jëfandikoo, boo ko sangoo ba pare ay sunguf ak ay reen ak loo xam ne bi alxuraan la, boo ko jëfandikoo ba pare nag doog di jëfandikoo jaar bi. Liggéey bi tamit jaaro bi nekkul da nga koy commande jël sa tur ak sa tur waajur jigéen liggéey si li ñuy liggéey si biir jaaro bi, jox la sangat yeeg yépp nga jëfandikoo ko, boo paree nga takk jaaro bi. Suñ jaaro tamit nekkul ne loxo ba la neex nga koy takk. Jaaro bi ñu lay liggéeyal si loxo càmmoñ lañ koy si loxo ndeyjoor lañ koy takk. Loxo ndeyjoor bi ngay nangoo fi ngay takk bu dee ndax jaaro yi wàllum bayre la, ibbikaay ak wërsëg. Jaaro bii nga xam ne nii moom lañ liggéey nii, jaaro bi mi ngi dox si wàllum bayre. Jaaro bu ama ama am solo si bayre la. Waaw, mooy per bu zone bii nii bu ama ama am solo si bayre la. Ndax jëmmi per yi tamit maanaam si jëmmi sirru jaaro bi la bokk. Waaw, jëmmi per bi ñu lay liggéeyal si jëmmi sirru jaaro bi lay liggéey. Boo ñu waxee sa aajo, jaaro bi nga bëgg, ñun ñooy xool per bi nga xam ne nii maanaam rawaan yi dëppoo na ak moom, ñu liggéeyal la ko si. Maanaam bayre la, ibbikaay la. Beneen ba tamit maanaam wàllum cat tamit dala si, ndax bayre ibbikaay fu mu am rek te cat amu fa rek, bayre ba ibbikaay ko mën naa am ay yàqu-yàqu. Moo tax dañ lay defal jaar dañ si liggéeyaale wàllum cat lig de nga xam ne da lay cat gi mooy jiitu, liggéeyal la bayre ak wërsëg. Boo ko takkee incha allah. Waaye nag jaaro bi moom képp ku ko sàggane moom day dem, da ngay jékki-jékki doo gisati. Waaw, jaaro bi moom nekkul loo xam ne boo ko amee da nga ko war a fonk. Waaw, ndax waaye bu se boo waaye bu fekkee da nga koy teg teg tekk di ko teg fenn wala yu mel noonu rek, mën ngaa jékki-jékki doo ko gisati. Waaw, moom jëmmi jaaro bi jaaro bu ama am ama am solo la, macha allah.
Macha allah, jaaro bi am na solo. Xam naa mbokk yi gis nañ ko te danañ ko fàggu. Léegi ñu bëggoon a xam tey jii yoon yi nga xam ne ku soxla woon sëñ Fàddilu bëgg ci jaaro yi wala mu bëgg ci maanaam ubbikaay yi wala geneen ñaan, moo xam bayre la wala ku muy bëgg la, ku muy bëgganteel la wala lu mën a doon, ci fan la mën a fekk sëñ bi bu dee ci Dakar la, fan la ko mën a fekk bu dee ci Touba la, ak yan numéro la mën a jotee sëñ bi bu fekkee maanaam bëgg na koo jot, bëgg waxtaan ak moom?
Waa sëñ Fallou nag moom wax dëgg Yàlla dafa nekk nit koo xam ne maanaam du toog benn place, waaye fi ëpp li ñuy nekk moom mooy Dakar. Ñu ngi Ouest Foire si rond-point Yoff bi. Boo ñëwee foofu incha allah dañu fekk, bu fekkee voyage wuñ demuñu Gàmbi wala ñu génn réew mi. Bu fekkee Touba tamit ñi ngi dañ nekk Touba lu baree bare, diggante Dakar Touba la ñuy baagante, waaye lu ëpp lu ñuy nekk moom Dakar la ak la Dakar lépp lu ñuy nekk. Léegi nag bu fekkee Touba la, ñu ngi Ndaamaatu Kër Baay Laat. Boo ñëwee ba si arrêt ñaari Baay Faal bi, foofu laa nekk si Touba. Boo ñëwee rek, boo ma wooyee rek incha allah dañ xale yi dañ génn jël si la. Bu dee Dakar nag, boo ñëwee ba si rond point Yoff bi rek, wetu Africa 7 bi rek, foofu laa nekk. Boo ñëwee rek incha allah dañ mën a jëflante bu baax a baax incha allah.
Waaw, kon xam naa numéro yi.
Bu fekkee nag yenn saa ñu génn ba nga xam ne si numéro Sénégal yi mën naa bañ a dox wala yu mel noonu, waaye si WhatsApp beeg yëpp rek incha allah mi ngi dox ak yëpp incha allah waaw.
Waaw, ndax manees naa xam numéro bi lan la?
Waaw, numéro téléphone bi bu dee Orange bi la, da ngay def 77 230 58 87. Bu dee numéro Tigo bi la, da ngay def 76 466 03 07, 77 230 58 87. Bu dee Tigo bi 76 466 03 07. Incha allah boo si wootee rek bu soobee Yàlla incha allah da nga jot.
Waaw, loolu dina ci am solo lool. Xam naa rek li ñuy mujjee mooy jamono ji maanaam nit ñi coow li bari na lool ci wàllu ñaan, sëñ bee nax na ma, sëñ bee defalu la ma ko doon defal, defalu ma ko, dama ko jox sama xaalis man du ma koo jot. Lan ngay dénk maanaam ñi nga xam dañoo juux si ci métier mi te Yàlla dogal ne maanaam mënuñ ko wala boog attunu jaralu leen lenn li ñu ciy naxe ba yàq derub ñi nga xam ne maanaam dañ cee nekk dëgg dëgg di ci dimbale ay jaam Yàlla? Yan kàddu nga leen ciy dénk mooy yi nga xam ne moom la ñuy tàggatooyee?
Waaw, loolu nag tout le temps rek, tout le temps, chaque jour rek dama siy am ak jaaxle lool, ndax sama client yi may jëflanteel bëri na ñoo xam ne bala ñuy egsi fu ne jaar nañ fa. Xamante bu sëriñ mu laaj la lu seer tal àq jam ko war a jox du ko jox. Loolu moom nit ñaa ngi koy def bu baax, waaye képp koo xam ne ni yaa ngi jël alalu nit, war ngaa xam ba xam lii nga koy laaj ak lim lay sàkku si war nga koo mën a defal, war na koo mën a gis. Waaye jël alalu nit, maanaam jël alalu nit te maanaam la nga koy defal gisu ko, loolu baaxul. Waaw, moo tax koo xam ne nii jël nga alalu nit war nga koo jox àq. Ñun nag képp ku jëflante ak ñun muy fii ci Sénégal ak bitim réew, si kàttanu Yàlla lépp loo xam ne nii wax nañ la ko te ñu jëflante ko, jël nañ engagement dugg, ndax ñun duñ dugg loo xam ne mënuñu ko. Ñun tey boo ñëwee li ñu njëkk a xool mooy li ñuy sant ndax mën nañ ko wala mënuñu ko. Buñ ko mënul dañ naan lii mënuñu ko, demal xooli keneen. Waaye saa buñ jëlee suñu engagement yi bopp ne lii dañ ko faj, dañ ko saafara, incha allah si kàttanu Yàlla dañ ko saafara, waaw.
Waaw, jërëjëf. Kon kàddu yi leer na, am na solo. Maa ngi nii moom yaakaar naa kuy nëbbatu du ko wax. Tey wax dëgg Yàlla ñi Yàlla dogal ñu jaare ñun ñëw ci yéen, rëccu wuñ ci dara. Ñu ngi leen di dégg, ñu ngi sant bu baax a baax. Donte nag man nee naa leen képp ko woote rek jot du mën a yombee noonu, ndax sëñ bi engagement yu bari yi la dul man koo xam ne ni aajom neen toog sa nopp ba nga engagé bu ko, ñooñu moom ñu ngi sant wax dëgg Yàlla. Kon ñu def kàddu yi tàggatoo, maanaam joxete beneen dig daje, maanaam beneen yoon. Bu ko defee sa kàddu yi tàggatoo lan la?
Waaw, kàddu yi tàggatoo dafa am loo xam ne dama bëgg ngeen muy wàllum xalwatu, ndax bagage bii ngeen di gis si wàllu xalwatu lay dox. Maanaam nit ki bu ñu nit ki ñu dugal xalwatu, diiru bi ñu lay dugal xalwatu lii lañ lay liggéeyal nga di ko jëfandikoo, di ko sangoo. 12 fan nga koy jëfandikoo. Bu ko defee ñun jamono boobu ñu la koy liggéeyal, waaye liggéey bi nag moom lu jafe-jafe la, nekkul lu yomb. Liñ koy liggéey tamit bëriwul, daanaka da ngay nekk dañuy jëflante dafa laaj lu baree bari. Waaye bépp lii daal képp koo xam ne nii bëgg ngaa yëkkatiku wala nga bëgg a am ak yokkute, incha allah bu soobee Yàlla bu ñu la ko liggéeyalee, defal la xalwatu, jox la lii nga koy jëfandikoo, incha allah sa at moom wala sa at mañ la ko defal wala lu ko yées lépp ko loolu lu mën a doon. Bu dee politiciens yi nga xam ne tamit lii nag ñu si bari nag moom kilifa yi ñoo ko fi sàkku si, ndax xalwatu moom kilifa rek ñu si ëpp rek kilifa yi ñoo koy def. Bu ñëwee rek incha allah ñu defal la ko, jox la nga koy jëfandikoo sangoo yi, bu soobee Yàlla incha allah lépp li nga bëgg rek bu soobee Yàlla danga ko am. Lii tamit am na lu mu àndal lu baree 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 bare yu des. Waaw, li may tàggoo nag maa ngi leen di sant bu baax yéen mbokki internet yi, te di leen xamal ne Sëñ Fàllu moom mi ngi Dakar. Képp koo xam ne yittewoo nga ko rek incha allah mën nga koo fekk fi mu nekk. Leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu mbokki internet yépp, di leen jox di leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di sant mboolem sama client yi nga xam ne ñoo nekk Gambie ak ñi nekk si bitim réew, ñu may jëflanteel si bitim réew ak biir réew mi ñëpp. Di leen nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Bu beneen yoon incha allah.
Waaw, jërëjëf. Kon ndàmbuleeg ndëxañteef li lii lañ leen ci andiloon, maanaam muy loo xam ne rek lu ama am solo la te nit ñi yàgg koo fàggu te do muy lu mënta ñàkk, ndax al addu'a huwa al ibada, ñaan jaamu Yàlla la. Yàlla it wax na ne maanaam am naa ay tur yu tedd di leen ma ci ñaan. Loolu moo waral ku nekk di ñaanlu, waaye nag daje ka mën a ñaan daje am solo lool. Kon ñi ngi sant mbooleem internet yi ñu doon suivre, di nuyu ñëpp, di leen gërëm. Xam naa ba beneen numéro rek ci seen bu mag bii. Jërë ngeen jëf.